ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Billahi wallahi watalaay, muy Balla Gaye, muy Tapha Tine, du kenn ku fi ëppale supporter Zambala. Lii man maa la ko wax.
Ñu ngi ci Zambala, ñu ngi ci Zambala.
Xam ne tey bés bii Dafa ñor képp kuy yeewoo Mbao.
Ak ol ak Sokh. Démb dimanche Pikine moo fay saf sap arène nationale.
Waaye combat dafa ñor képp kuy yeewoo Mbao.
Mais daa mel ni mbëru Pikine yi am combat dañoo bari.
Dama ne la Baye Ndiaye, billet yi mu def dafa yomb.
Mon ami, L'animateur.
Waaw.
Le meilleur sa génération.
Man Billahi daa yomb.
Muy
10 000 francs, 10 000 la ko waroon def mu xool. Dañ koo war a jàppale.
Mais Pikine daa mel ni dañoo toll war a
16 bi ma tuddee Ama drapeau bi ba Boy Niang indi ko. Démb la ñu am 16 victoire, ñaari défaite la ñu am.
Mu mel ne loolu am na lu mu defal ci Pikine lu bari.
Am na lu mu defal Pikine.
Ñuy ñaan Yàlla gën.
Billaay wax déggoo ma ne la man bu ma téyee sama loxo Pikine jaxasoo, mais jeex na.
La presse.
Jeex na, maa ngi gërëm ñëpp.
Borom Pikine ngi noonu.
Di gërëm prince.
Borom làmb ngi noonu.
Voilà.
Lu ma ko si làmb amul.
Ci stade Mbao bi.
Léegi nag.
Dégg lay woy gars yi.
C'est la première fois.
Waaw.
Tey kër Zambala laa dem ànd ak Ndiaga Ndiaye. Ndiaga Ndiaye laa yàq.
Ndiaga Ndiaye.
Kanji moo ma jox ma luyee Ndiaga Ndiaye, Kanji promoteur.
Ñu lim li nga xamante ni mooy délégation monsieur le maire
Na ma génne Pikine ñëw taxawu Zambala. Tey ma def ko.
Délégation bu am
Gis nga stade bi yëpp, ñii ñëpp waa Pikine.
Moo ko jiite.
Billaahi wal kitaabi.
Muy le président commission sport.
Kon tey lii laa bëgg. Dañu bañ li arrivé Tyson 2.
Mais Abou Sy.
Wax yooyu la ñu bëgg mu jeex. Ñu waaj a dem jëli ci Tyson 2. Ñëw si wetu Eumeu Sène. Ñun ñoo ñoom dama ne la Pikine dañoo am loo xamante ne Doudou Sarr, ordinateur, Zambala, Kalmu Ndour, mais sama waay bu ñu daanoo ñun la neex, bu ñu booloowul ñun la neex.
Mais sax seetlu nañ leen 2010 Pikine bi muy jël roi des arènes.
Waaw.
Boy Niang daan Sa Thiès.
Waaw.
Ama Baldé daan Papa Sow.
Waaw.
2012 Booloo gi nga xam ne ñoo ko doon boole di ànd entraînement.
Léegi nag. Délégation bi Elimane Seck mi ngi fi.
Gis Ama Baldé Boy Niang ànd entraînement.
Ma ne la suuru lamb ji dimanche yaakaaruma Pikine am ci defet.
Ki nga xamante ni mooy Diine Faye Sama maestro.
Gis naa victoire Sokh, gis naa victoire Sokh bu Zambala ordinateur.
Mi moo toog commission d'organisation de
Abdou Faldo. Ron non, billaay wallaay watallaay sama xol dafa
Mais daa mel ni su ma jumul ku duñ toll nii. Daa mel da ngeen toog ci kaw gàtt gi.
Waaw, non, loolu la war a demee. Bu ñu juboowee kenn mënuñu. Nañu juboo surtout tamit ñu ciy wax wax ju rafet.
Moussa Diop.
Yaa ngi may dégg, ñu ciy wax wax ju rafet. Tant que ñu ngi ciy wax wax ju rafet di génne ay kàddu, képp koo am looy wax, mbër yi tamit, mbër yu ndaw, mbër yu ndaw yi, mbër yu ndaw yi, maa ngi leen koy wax, boo leen amee lu leen métti seen magu mbër yi, bu leen ko wax ci ñëw leen ci man ñu ànd.
Loolu mooy délégation Léegi nag Ki nga xamante ni mooy Touba, est-ce que mi ngi fii?
Problème du fi am.
Est-ce que Touba ñëw na?
Waaye ñu jublu yëpp, yàlla nañ ci yàlla.
Touba ñëwagul.
Di wax Reug Reug na pare.
Teef mi ngi fi.
Di wax lan?
Reug Reug na pare de. Barki Rasulullah, daf ñoo yee, dañoo dégg sorteem bi Daf ñoo ruux.
Mu ñëw la ñu avancé rek.
Billaay.
Sotte bi da leen ruux.
Daf ñoo ruux.
Est-ce que mi ngi
Billaay, Boy Niang dina ko door te du ko.
Communication moo
Sidia.
Nee na aller Day daan dimanche kii.
Le rappeur est-ce que mi ngi fii? Loolu diwaan ji moom mi ngi ñëw.
Boy Niang dina ko door.
Yegseegul.
Mënuma daan Boy Niang. Mënuma daan Sa Thiès. Sa Thiès daan na ma ne yaa ma mën.
Presté.
Nañ leen waxante dëgg.
Ki nga xamante ni mooy
Bu la déggee kàddu lu la def.
Daf maa dugal Daf maa dugal ci làmb.
bu dee mi ngi fii. daa war a presté. Bu ñu xamal ni mbaaw rek tey moom ñëpp a jóg pour jàppale Zambala.
Na xam ne combat bi
ñëpp a jóg pour pousser.
Promoteur bi wax.
Alhamdulilah, na xam ne jaay naa combat bi.
Kon yéen a ñu doon nelaw.
Promoteur bi xaw ma ku ko tëgg.
Moom la ñuy jàppale.
Man la Gaston Production.
Na wax alhamdulilah.
Aussi.
Kon su ma déggee daa yee Reug Reug, daa yee ñoo nelaw.
Man la ruux.
Ci Appui Zambala jox ko combat.
Yeewu ma, daf maa ruux. Billaay wallaay tallaay, dinaa ko perturbé.
Ko ci ndam ci barke
Dinaa ko jaxase.
Di nga lan?
Jaxase.
Ñu wax Oscar yi, ñu wax leen ñu ngi jaay.
Combat boobu laa téye fi mu toll nii.
Ku bëgg a t-shirt Zambala.
Kan mbër ngeen di indi arène nationale?
ñëw fii.
Ah.
Ñu jaayee beneen
Kan mbër ngeen di indi arène nationale? Kan mbër?
Bu dimanche nga
Kan mbër yooyu noonu? Préparation bi Pikine nan lañ ciy ñëwee?
May waxaat li ma waxoon.
Ñun ñeenti ñëpp Ñun ñeenti ñëpp. Ñeenti mbër yëpp ñooy bokk cumukaay.
Képp ku ci Mbao.
Dama ne la dañoo pare pour Pikine benn équipe, benn président, benn entraîneur.
ñu ngi lay xaar nga jàppale ci combat bi.
Benn lan, benn lan?
Ñii may bëgg
Pikine.
Waaw.
Benn président, benn écurie, benn entraîneur.
Benn écurie. Boy Niang, écurie bu Boy Niang nekk. Ama nekk fa. Eumeu Sène nekk fa.
Waaw.
Sokh nekk fa.
Benn tête de file.
Valdo nekk fa.
Benn tête de file.
Ah.
Waaw.
Tapha Tine.
Ah. Ama Baldé mooy ni maanaam Sénat Jacob, Boy Niang mooy ni ordinateur rek ak Sokh gi Babacar Eumeu Sène mooy ni Sokh. Loolu dina doy waar.
Ah, waaye lii dafa neex. Ñooy Sénégal, Pikine mooy Sénégal. Mu neex mu naqari, 16 communes lañu. Mbao fan la bokk? Du Pikine?
Waaw.
Waaye ñii bokku ñoom ñoom ay waay nañu booloo. Ñun li ñu am kenn amu ko.
Mais est-ce que tamit jotul ñu wax ak ñenn ñi nga xam ne ñooy génn def sortie yi di wax, ñoo xamante ni soit
Non, li may wax mooy maire Mbao Abdou Karim Sall dama bëgg nga jàppale Zambala ci ay billets.
Ñu ngi koy xaar ci Assane Diop. Nga xamante ne Moustapha Seck.
Di ko wax Billet yi seerul, bàyyi seer.
Borom Mbao 5. Moustapha Seck.
Seerul de.
Man seer laay bañ.
Ñu ngi koy xaar ci combat bi.
6 000 seerul.
Waaw.
Combat bu toll nii nga def ko 6 000 seerul.
De l'ADP.
Seeru su ñun de.
Ci combat bi.
Ñun yor nañ ko. Barke yaa Rasulullah.
Ñu ngi koy xaar ci combat bi.
Dama ne la bépp mbër wala ngay dugg ci làmb te ñaanaloo Baye Ndiaye ma ne la doo gor.
Jaraaf Youssou Ndoye. Ñu ngi koy xaar ci combat bi. Ndoye. Ñu ngi koy xaar ci combat bi. Jamil Cissé.
Ba mu ñëwee bëri daa mel dafa yokk làmb. Ay grand combat ngay gis.
Tout le staff de Zambala.
Moom day moromu kenn. Baye Ndiaye day moromu kenn. Lii mu def nii kenn moo ko mën.
Ñooy ànd Zambala.
Waaw.
Lii kenn moo ko mën, kenn.
Yombul, yombul.
Chaque jour.
Déggoo Baye Ndiaye bi mu ñëwee engagé, damaa jël sama licence promoteur toog ci lem ma mu roo.
Mais ñu gis mu créé football, gis na ci lu ne. Football gis nañu li nga xam ne mooy am na championnat, am Ligue des champions, am coupe de la Ligue, am lu ne. Baye Ndiaye ñëw ak Aziz Abdou Aziz Ndiaye ne lamb dafa war a nekk loo xam ne dafa war a àgg au niveau.
Man de
Mu créé la coupe de lamb.
Maa ngi doog a dégg nga daan ñu lay tegal la salaire. Lii laa am de.
Waaw.
Pour mbër lan lañ doon wax? Dagg nañu sama xaalis. Lii daal ci làmb Baye Ndiaye la am. Nga daan ñu daggal la salaire.
Waaw.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb.
Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.